Léegi
Yaa ak imam Baye.
Léegi ñu ngi nekkoon ci kaawu Imam Malick Diop mi nga xam ne dafa wax lu mel noonu ci Wally. Dégg ngeen jàngat yiñ ci jàngat. Pare nañ ci kaaw boobu, dañuy dem ci kaaw Mouhamed Niang ak waa këram. Bii passé doon nañu wax ni dafa demoon ci kër soxna sa, yebal fa ay nit ngir ñu kidnappel ko ay doomam. Waa kër Mouhamed Niang yi, ki nga xam ne mooy responsable xale yi tudd Ousmane mi nga xam ne moom la Mouhamed Niang dénkoon xale yi, mu yóbbu leen Touba ci doom ci Serigne Saliou, muy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ca daara ja. Kooku moo toog wax, kooku mooy responsable bi, goro la ci Mouhamed Niang, moo ko rakk Mouhamed Niang wala mbokk ci Mouhamed Niang, ñoom ñaar ñooy sëy. Kooku li mu jot a expliquer mooy li nit ñi di wax yëpp daraa ci amul. Xale yi daara la ñu nekkoon, tabaski daawuñu ñëw, màggal daawuñu ñëw. Ci la yaayu Mouhamed Niang woo Mouhamed Niang, ñaan ko ne ko xale yi nañu ñëw di tabaski si. Mouhamed Niang ne ko yoruma responsabilité bi, woowal ki ko yor. Moom mii la woo ñaan ko ne ko ñaanal ma Mouhamed, nee ko na xale yi di ñëw di màggal si, di tabaski si. Ci la woo waa ji, waa ji dem ci sëriñ bi négocier, mu ne ko kaay nga jël si leen. Biñ ñëwee tabaski si ci kër yaayu Mouhamed Niang, ci la jabaru Mouhamed Niang ci boppam ñëw bis ñëw fa ne xale yi laa jël si. Yaayu Mouhamed Niang ne ko ndax am nga ci ndigal? Mu ne ko awma ci ndigal, mais dama leen di jël si. Ci la ko yaayam moom woo, moom yaayu ndaw si, ci lañ ko woo ne ko sa doom ji nee na day jël si ay doomam te amu ci ndigal. Mu ne ko jox ma ko, mu jox ko, kooku wuyu ko, mu ne ko carrément comme amoo ci ndigal, jëlal ki ci gën a ndaw te ngeen ni dafa feebar nga indi ko, ki ci des nga ba ko. Mu ne ko ñëpp laay indi. Ci lañ leen jël yóbbu leen. Bi leen yóbboo, Mouhamed Niang kii la doon jabal muy Ousmane mii nga xam ne mooy gorom, mooy responsable bi. Moom dem na fa nee na trois fois négocier ak ndaw si ne ko xale yi daara lañ jóge, dañoo ñaanoon kase ñu may leen, dañoo war a delluwaat. Ndaw si ne ko duñ dellu, dañuy jàngi école. Noonu ci lañ def seeni gëstu nee na ba xam ne xale yi nekkuñu ci condition yu baax ci ni mu ko waxee moom. Ñu dawal seen oto ba fekk leen ci benn terrain ñuy football, ñu toog superviser leen, xool leen, xam ne effectivement xale yi jikko ji ñu bëgg ci ñoom ñu ngi koy bëgg a dindi. Ci la waa ji ne comme Mouhamed Niang ne na nañ ko jëlal ay doomam, ñu dem di leen jëli. Ñu gis mbooloo mi commencé leen yuuxoo sàccee sàccee, jàpp ne ay sàcc lañu, dañuy kidnapper ay doom, fekk ne demewut noonu. Nii la ñu waxee ñoom. Kon donc ça veut dire que ñee nee nañ Mouhamed Niang sàmmul jabar ji, toppatoowu ko, toppatoowul xale yi, alors que kilifa gi nga xam ne moo doon dox jàmm ci seen diggante muy Serigne Abdoulaye Diop Khass, tudd nañ ko comme ñoom tudd nañ ko, sañ naa ko tudd. Moom sax moo tax yëf yi sedd, moom moo ci dox ay tànk ba yëf yi sedd. Mais mënoon naa dem ba àgg ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, bu àggee ci loxo yoon day àgg ci sëriñ bi, te bu àggee ci sëriñ bi dana gën a compliqué. Mais Yàlla def na ci jàmm ba xale yi ña nga fa ñu nekkoon ci yaayu, ci seen yaay. Mouhamed moom mu ngi toog, nee na dana xam yoon bi muy jaar. Naka ngay jàngatee coow loolu, ñee ak la ñu wax, ñii ak li ñu wax?
Waaw, xam nga tey munoo li Mouhamed Niang wax.
Waaw.
Xam nga bu fekkee nit mun na ko dëggal. Yaa ngi dégg li jabar ji wax tamit, bu fekkee nit da koy dëggal. Léegi xam nga bala ngaa dëggal dara, léegi mun nga def jàngat.
Waaw.
Léegi ma defal la benn jàngat.
Bismillah.
Kuy sàcc xale, nan lay demee ci terrain bu fekk xale yu bari ne fa, nga xàmmee fa ñaar ñu bokk ndey ak baay?
Nga bëgg leen a jël.
Waxal, jàngat laa wax de, cim xel laa wax. Waxuma dof nag.
Teg ko ci xel, waaw.
Waaw, cim xel, waxuma dof. Yaa ngi dégg, xam nga mënul nekk.
Déedéet.
Ki ñëw boole, ki boole ñaar ñu bokk ndey ak baay, xam na ñi muy jël si. Bu doon sàcc xale la, day raatale xale rek dem. Am na wala amul? Mais xale ya nañu bëree, nga taamu ca ñaari xale kese, sàccoo. Déjà léegi ma wax la benn affaire. Bi ñu demee police, même Serigne Ablaye Diop Khass def na lu rafet. Gis nga nit boo nekkee cim réew, yii la ñuy doyee kilifa. Fekk fu xam ne dafa xottiku, nga jël sa bu sa ñaw ko. Waxuma kilifa gu xam ne nekk kilifa ak lañ set foo jaar xotti comme Malick moomu imam boobu ngay wax. Yaa ngi dégg?
Malick imam bi.
Comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Waaw. Imam mu la, du imam. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Kooku laa comprendre. Ba pare xoola, bu fekkoon xale yi waa ji da leen di sàcc, bu ñu demee police, lu mu Ablaye Diop Khass mën a mën a mën a ñaan, du ñu bàyyi kuy sàcc xale muy dem.
Déedéet.
Kooku justice, kon Ablaye Diop Khass mooy justice. Kon ñaar yooyu bu ca amee la ñuy xam ne waxi ndaw si day dàqu, waxu ndaw si dàqu na.
Ok.
Am na wala am?
Teguwul ci yoon daal.
Dàqu na, parce que waa ji kii sàcc xale du ñëw fekk ñu bokk ndey ak baay ak xale yu bari yooyu nga ñëw jël fa ñaar ñu bokk ndey ak baay.
Mais ñoom tam, est-ce que juumuñu ci anam bi ñu ko bëggoon jëlee?
Mooy lan?
Mu ne?
Est-ce que juumuñu ci anam bi ñu bëggoon a jëlee xale yi?
Non, xaaral ma wax la dara. Xamoo sëy, kaay ma wax la dara. Sëy léeg-léeg bu amee jafe-jafe.
Waaw.
Léegi yow ndaw si, am na jigéen ñu xam ni Am na coowal jigéen yoo xam ne dañ lay may riir su Mouhamed Niang ni mu siiwee. Xam nga ndaw si moom may ko fu mu toll nii bi ngay wax ba léegi, ndaw si nu mu tudd?
Ndaw si moom turam kenn dégg.
Gis nga ko. Kon Mouhamed mooy perte parce que borom caq day moytu borom baatu neen.
Man dégg
Moom xam na lu mu ko bëgg a indil, boucan bi mu ko bëgg a indil xam na ko, moom la koy def nii. Yow doom nit ki dem yóbbu ko daara, daara ni mu mel ak léegi ñun ñi nga xam ne léegi ku yóbbu sa doom daara dañ ko faa war a bari ji booy ni ñu mel, ñu jógee daara ñëw bay dem naan dañuy football yi, bu ñu jógee ca football yi ca baali lañ jëm.
Déet waay.
Ak leneen ak leneen.
Déet waay.
Waxal.
Loolu moom bu mu am.
Li ma xam ba xam ndaw si daal vraiment nit ki sooy ànd ak moom sëy bakkan la am. Sëy bu fa yamee na rafet, bu fa yamul na rafet. Sëy bu am ay doom nag yamagu fa. Ba pare coow day toj gàllaaji xale. Gis nga fu mu toll nii am na coow li ni ñu koy coowee rek, ñii jël ndaw si di wax, ñii jël Mouhamed Niang di wax, bu ñu màggee ca doom ya lay fayu.
Effectivement.
Am na nu muy demee, Yàlla bokk na si li mu gën a bañ te mu dagan mooy fase, wax na ko ci Alxuraan. Wante nag bu fay ànd munta am nee na na rafet, ànd bu munta am mu ne na rafet. Rafetoo mooy lan? Kenn ku si nekk nga yow da ngeen a àndoon di dem, dematu leen, bàyyi ko. Mouhamed Niang moo ko gën a bëgg doom yi, wa yaay ji tamit moo gën a bëgg doom ñoom ñëpp. Mais fu mu toll nii lee Mouhamed di ca def, bis bu sottee yaay ji lay jëriñ.
Ok.
Waxal rek.
Waaye Mouhamed Niang xam nga fa la defee erreur yu boole mooy fa mu demee di jëli doom yi sans pour autant que mu aviser ay yaay ji nga xam ne moo ko
Jëliwu ko de sëriñ baa ko jëli.
Même sëriñ bi sax warul dem di jëli ji xale.
Ousmane, non pas sëriñ bi, Ousmane mi nga xam ne moo leen doon yóbbu ca daara ja.
Ousmane, n'est-ce pas?
Moo ñaanoon njekk, moom moo leen dem di jëli.
Ousmane, n'est-ce pas da nga ne Mouhamed Niang ko yebal wala?
Déedéet.
Ousmane moomu.
Waaw.
Mouhamed moo ni ko.
Waaw.
Samay doom soxla naa leen. Dem na négocier trois fois. Ndaw si bañ. Dernière fois bi nag la ñu dem gis xale yi ci condition yu leen neexut, ñu ne nañ leen foqarti yóbbu.
Loolu du yoon.
Ndax la
Parce que doom kenn waru ko foqati ci ndeyam.
Mais ñaan nañ ba sonn.
Déedéet, doom loolu yëpp dañ koy gis, dañ koy waxtaan.
Seen yaay bi mu koy jël fii.
Dama ne
Bu doon ñoom dañoo def ni moom, est-ce que dina ci jot?
Waaw, parce que yaay ji tam daa forcé.
Seen yaay ba muy jël si.
Waaw.
Foqatiwul.
Dafa forcé. Ah kay.
Foqati la def.
Bàyyiwul, déedéet.
Kon dégluwoo.
Daa forcé.
Déedéet. Seen yaay, waaye seen yaay xam nga dañ koo wax ne ko mënuñu laa jox ku xale yi, yóbbul ko ndaw gi.
Daa foqati.
Waaw.
Mu ne ñoom ñëpp la yóbbu.
Waaw.
Ñu bàyyi ko jox ko mu yóbbu ko.
Parce que dañuy bañ coow.
Mais seen ndigal lañ ko bàyyee mu jox.
Déedéet.
Ñu mu yóbbu ko.
Déedéet. Bañ mu may leen riir.
Seen yaay, déglu ma rek.
Bañ mu may leen riir.
Jiboore ba nga wax dama laa déglu. Seen yaay bàyyiwul ba xale yi génn dem ca boutique ba mu sàcc leen yóbbu leen.
Waxal leen.
Bàyyiwul ba xale yi dem di fowi ji mu sàcc leen yóbbu leen. Kon ñoom bu ñuy jël xale yi ci koo xamante ne yow nee nga responsable nga, kilifa nga, war ngaa bàyyi ba xale bi nekk kër yaayam ci responsabilité yaam nga ñëw wax ak moom. Soo ko mënulee nga dem waxtaan ak ay kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo leen boole jaboote, nga wax ak ñoom si njëkk a teraanga nga yóbbu say doom, parce que ñoom ñaan ñëpp ci am part de responsabilité. Mais mënoo jël ay xale yoo xam ne ay moomin lañ, innocent lañ, fekk leen fa ñuy fubalee nga gàddu leen di yóbbu la, ñoo yee yuuxu leen sàcce.
Mais góor
Ñoo yee yuuxu leen sàccee.
Mais bu dee jigéen bu dëgër bopp nag moom.
Non, même bu dee jigéen bu dëgër bopp, nit loo gis dañ koy waxtaan, dañ ko jëfe joo gis dañ ko waxtaanee ko njëkk.
Ah.
Munoo ñëw rek jël foqati. Dëgg la, wax nañu ak ku jigéen ki bañ na.
Waaw.
Waaw, nañ dem wax wuti ay kilifa. Fii ñu mujjee nii mënoon nañ faa njëkkee woo ay kilifa mu toog ñu teg ko, ñu teg ku jigéen ki, teg njaboot gi, ne ko damaa bëgg sama njaboot éducation bi laa bëgg, ndax bu wax dofee nopp ya koy déglu war naa wér.
Mais ñoom est-ce que jaroon na ñoom famille boobu bi loolu xewee rek ñu génn toog ci site wax wax ju ñaaw jëmee ko ci Mouhamed Niang?
Xam nga xuloo moom paanu bari la rek, lu waaye jot xëpp ca. Yaa ngi dégg, mais xëy na ñoom am na naqar bu ko naqari boo xamante ne la ñu naroon a def njabootam yooyu foqati leen yóbbu leen, te amaana ba xëy na mën na fa jaare sax ba ñu tey gisati ay doomam. Xëy na looloo ko naqari ba mu ñëw jooytoo ko ba ñëpp jot si.
Ok.
Nit ki moom chaque jour fa nga yaakaare wallu rek fa ngay dem boo jaaxlee.
Fa nga yuuxoo.
Fa nga koy yuuxoo. Comme te moom Mouhamed, ndax tey jii yaa ko wax léegi, nee nga Mouhamed fa mu turam yegg, ndaw si kenn xamul ko, kenn xamul turam.
Waaw, man de xaw ma ndaw si.
Ndaw si bëgg ko indi problème.
Yaa ngi dégg. Léegi nag loolu moo tax, parce que tey jii bu fekkee ne bu yuuxoo wooy ba ñëpp dégg ko mu am li mu bëgg ko day yuuxu. Bu doon man sax damay yuuxu, du ma nangu ñuy foqati samay doom samay loxo. Te nag nañ waxante dëgg, bu dee benn fan sax ndeyama ca gën a sonn, ndax moo ko ëmb, moo leen ëmb juróom-ñeenti weer. Kon Mouhamed Niang mënut a bëgg ay doomam ba gën koo bëgg yaayam jile woon un.
Poosu Mouhamed fekkee wu ko de.
Déggoo ma de, même lu mu ci sonn sonn mënut a bëgg ay doomam ba gën koo bëgg ñi nga xam ki nga xam ne moo ci sonne woon.
Man am naa information yu leer ci ne Mouhamed chaque weer 200 000 la daan joxe, te famille boobu nee nañu Mouhamed musta jox ay doomam dund, te am naa ci lu leer man.
Waa doom yi nekk daara kan lañ kon kan lañuy jox xaalis bi?
Non, jamono ba nga xam ne ña nga ci seeni loxo ñoom.
Ah, jamono bu ñu nekkee ci ñoom.
Aliou, Est-ce que xam nga kii ku ñàkk kilifa la?
waaw. Déet waay.
Waaw,
Tax nga wax ko?
Parce que xam nga lan la.
Yow nag yaa ngi may traversé nag.
Yow dégg ma wax la, yow dama lay rombale. Yaay kaay ma wax la benn affaire. Xoola yow, dañ ne la jigéen bi si boppam dañ koo wax mu lànk, mu naan ñu dem jëli ji ay kii.
Mais waaw.
Nangam. Xoola bu doon taay fin da nga may déglu.
Bien sûr. Su fekkee dañ koo wax.
Waaye mun nga maa déglu wala bu dul loolu ma bàyyi la nga wax lépp.
Waxal, man yow laay déglu. Yow laay déglu.
Taay fin, xoola yow boo doon nit yow te nga nekk nit, da ngay xam li jaadu ci jigéen mooy ñu wax ko mu ne waaw. Li ci mënte am, yow xam nga ni ndaw si doyalul.
Yow te noonu da nga ko mën a waxee taay fi Boo doon nit.
Ndaw si doyalul. Da nga ko waroon delloo si sa bopp, xam ne jigéen kat dañ koy yilif te ñi muy jël ay góor lañu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nga natt ko ci sa bopp, yow nooy def nga bàyyi xale yi ñu dem.
Ay
Taajum kilifa lu ko ciy indi.
Waa léegi moom bu amul xel moomu, bu amul xel ñu wax ko mu def.
Waaw.
Ñu woowu ji ay kilifa, mais du ma bokkati xale yi.
Waaw, mais yow lan moo tax
Du ma leen di sàcc xale yi bañ may yuuxoo sàcc yi.
Déglu ma, lan moo tax mënoo ñoo ñamal ne ndaw si dafa doyalul? Xam nga ni doyalul.
Dama ne la du ma ne dafa parce que xaw ma fu xolam Xaw ma fu xolam La ko jëkkëram ba mu dem
Daa doyalul. Ndaw si doyalul. Doyalul de.
Doyalul,
xamoo ko.
Doy ku yow koo bàyyi bëgg koo toppaat di coow ak moom, Aliou, doyaloo ci moom.
Cause problème bi xamoo leen ko de.
Mais doom nag, doom Doom daa garaaw de.
Waxal rek. Eh Doom dafa garaaw, mais boo leen tàqalikoo, doom yu góor papa ma koy yor, am na wala amul?
Non, yow doo bàyyi.
Mais ak yaay ji ni mu sonnee ci doom.
Bu ñu demee laaxe kan mooy aju sàmm gi? Du bàyyi ji.
Mais
Aju sàmm gi bàyyi ji la.
Doom daal. Muy góor baag muy jigéen Yaay ak baay yëpp ku nekk am nga droit.
Yaa ngi dégg? Te fa mu ko yóbbu, xoola fa mu ko yóbbu. Ndaw si boo amoon kilifa, fa Mouhamed yóbbu doom yi du ma ko jëli. Bu ñu jëlee daara ju toll ni daara sëñ Saaliw yóbbu fa sama doom, xoola du ma ko woo téléphone sax man ba naan nañ ma ko indil, may wax nga bàyyi ba muy football. Saa fii seetal li ngay wax.
Dama ne Ma ne la li mu def daal teg ko fenn, du dëgg du yoon.
Moo gën. Sa waxi bopp ngay Bu doon yow di nga ko def.
Warta bàyyi ba xale yi dem di football. Dafa sàcc xale yi.
Ba mu demee sax lu la wóor yow Waaw, lan
Man sàcc xale yi ci moom moo dul yoon. Na teg ay kilifa ñu wax ak moom, ñu jël ay doomam yóbbu.
Wala leer na ma leera Yàlla ni ba mu demee lu tax ñu jox ko booy yi ku jigéen ki da leen naroon a tëggal mboy ngaar ñooñu bàyyi kaak xale yi.
Waaw. Waaw. Ok.
Am na Am na droit fi ay doomam nekk mu ñëw fa jël si ay doomam.
Waaw, loolu rek la mën a doon.
Ba mu ñëwee wax leen ñu ne ko kenn nga
Déedéet, amul droit. Lu ko fa tee toog, lu ko fa tee toog.
Waaw, mais yow da nga xam lan moo ko fa tee toog.
Nga ni?
Est-ce que xam nga la ca biir?
Léegi ma ni ak lijjantiwuma la ca biir.
Xanaa déggoo li mu wax, moom nee na jabar a tax
Waa Aliou, li la fay tee toog moo lay may nga ba fa xale yi.
Ah waay waay, bàyyi, déedéet.
Waxal.
Du fa bàyyi.
Muy noonu en tout cas daal.
Du fa bàyyi ndax ay doomam lañ.
Du ko fa bàyyi.
Yàlla na fa
Non, du leen fa bàyyi.
Kon daal ku jóge si sëy rek da ngay yóbbu doom.
Bu la neexee boo ko mënee yor ko yóbbu say doom.
Ah, du demee noonu.
Moo tax ku jigéen ma sa yor toroxal na la.
Du demee noonu nag.
Nan lay toroxale?
Yow ñaan naa la.
Mais jigéen nag
Jigéen ñi léegi ñoo yàq yar góor ñi.
Góor, xaaral ma wax la.
Jigéen ñi léegi ñoo dàq yar góor ñi.
Kaay ma wax la, déedéet.
Kon bu ñu wax.
Waaw, dama ne la jigéen du yar góor.
Yow dama ne déggoo li ma la wax, jigéen ñi léegi ñoo dàq yar góor ñi.
Waaw, ñoom ñoo dàq yar, d'accord nañ ci loolu, mais anam bii ndaw si di jëlee doomam Ba pare xoola,
Ñaata ay femme célibataire ñoo yar seeni doom.
Coow li mënoon naa bañ a jóg.
Ñaata femme célibataire ñoo yar seeni doom?
Coow li mënoon naa bañ a jóg. Yow dem nga ñaan ñu jox la xale yi nga yóbbu ko sa kër, ñu ñëwaat ne la xale yi dañuy dellu daara. Boo naroon jàmm, Aliou, da ngay bàyyi xale ya dem. Bu xale yi ñëwaatee nga ñaanaat ñu ñëwaat, mais nii nii bu xale yi demee, est-ce que deeti nañ ko ko jox?
Daana waar en tout cas.
Waxal rek.
Li nga waxoon sànq moom la Khalifa Ababacar Sy wax, muy sëriñ bu baax bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, borom bone kaara bi. Dafa ne woon ci làmmiñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ne ko fexeel ba booy joteeg sa soxna bu ko say doom yëg.
Waaw.
Mooy li nga wax sànq pour dëggal ko. Beneen bi may defaat benn mise en point, maanaam leeral ci ndimbalu ci ndigalu xalif général des Mourides. Doom ji nga xam ne doomam la moom Serigne Mountakha Mbacké moo génn daal di am lu mu leeral. Dafa am ay information yu doon daw ci yenn site internet yi di firndeel ni Serigne Mountakha ba ñu reyee kenn foofu ci Touba te douanier rey ko, dañoo daal di génn douanier Touba gi yëpp ne leen bu leen fi taxawati. Loolu amul. Sëriñ bi weddi nañu loolu ba mu set wecc. En tout cas li sëriñ bi wax rek moom mooy askan bi ak douanier yi nañu nekk benn ngir ñu mën a liggéey liggéey bu mucc ayib ba nga xam ne bakkan du rot, kenn du gaañu, te liñ bëgg a aar danañ ko aar, liñ bëgg liñ bañ mu dugg du dugg, waaye waxuñu ne kenn du dugg biir Touba. Donc loolu laa doon def benn mise en point. Ñu génn ci cas boobu. Yal na Yàlla def jàmm ci diggante Mouhamed Niang ak soxnaam soosu nga xam ne ñoo nekkoon ba nekkatuñu, seen njaboot gi ba mën a nekk benn. Loolu moom Waa tàqale ko, waaw, loolu moom.
Tàqale ko ñu de. Ñaari xale yooyu. Ku mu neex nga jëli, ku mu neex nga indi.
Waaw, loolu moom.
Léeg-léeg mu ngay jëli toogaale. Jëli toogaale mën na caa am.
Yal na ci Yàlla def Yal na ci suñu borom def tawfeex rek, loolu la ñuy ñaan ci barkeb Serigne Saliou. Donc.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.